Bonsoir chers internautes, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am contentement di leen dalal fii ci seen chaîne Diaspora Déclic. Tey ñu ci dalal nag gan bu am solo, Don Diego, le milliardaire saoudien, milliardaire sénégalais yëpp. Don Diego, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Eva de Paris, di nuyu Aziz, di nuyu mon frère, mon ami, le PDG Babacar, di rafetlu liggéeyam ni Diaspora 221 moom dootuñu ko présenté kenn ci àdduna, parce que ñu ngi def liggéey bu jéggi dayoo et que liggéey bu correct. J'aime bien genre site yu mel nii nga xam ni dañuy dund actualité, te ñun on est là pour donner des informations, on est là pour conseiller les gens, on est là pour faire boole quoi, pour boole. Donc yàlla nañu Yàlla lafal cat, may ñu gudd fan ak wér-gu-yaram. May nuyu sama soxna ak samay doom ak sama famille, di bëggee ñëpp.
Macha Allah, Don Diego, dina amin si ñaan yi rek. Mais tey duñu waxtaanee actualité, mënuñu waxtaanee showbiz te yow mënuñu duñu ñëw tàllal la sunu micro. Showbiz bi temps yi danse na trop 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 trop. Récemment rek démb, Boucher mu ngi daal di def sortie foofu ca soirée Sidi Diop bi Five, ñu ne dañu daal menacé Wally Seck, menacé waa Faramaren. Lan moo si sa jàngat?
Non, Boucher dafa wax xalaatam ci kaw ni mu waxee, mu xaw agressif tuuti, parce que Boucher, xam nga, mbër la. Waxew ko pour menace, waxew ko pour gaaruwaale, waxew ko pour indi benn problème ci showbiz bi. Daf ko wax pour ni déjà Sidi màgg na, daf ko wax comme si que Sidi léegi protégé nañ ko, entourage bi baax na, daf ko wax comme si que Sidi mi ngi doxal. Donc bu demee nii rek, mi ngi progressé, parce que bu ñu demee ba koy concurrence ak yeneen musiciens yi nga xam ne ñu ngi au top. Donc macha Allah, alhamdulilah, Sidi Diop kon mi ngi progressé.
Mais concurrence boobu, est-ce que concurrence bu saine la?
Est-ce que?
Concurrence bu saine la daal, maanaam est-ce que rafet na concurrence bi?
Ben, showbiz la, rafet na, rafetul, parce que showbiz bi ku nekk ak ni ngay gisee, ku nekk ak ni ngay xalaatee, ku nekk boo génnee ak ni ngay waxee. Boo ko déggee ci sa dégg-dégg, nga réagir d'une manière boo xam ni coow sax wala musiba wala ay insulte ci commentaire yi mën na la ci fekk. Mais je pense que Boucher, li ko intéressé mooy Pape Diouf ak Sidi Diop, c'est-à-dire labelu Subatel moo ko intéressé. Di ci nuyu la PDG Makhtar Diop, nga xam ni vraiment mi ngi innové. Gars yi ñu ngi tourné temps yëpp ci studio ci foire ba n'importe quelle heure, tous les artistes dañ fay ñëw, mu boole ñëpp nag, protéger leen, couvrir leen. Donc Boucher bu génnee noonu wax rek, yaramam a tàng rek, mu waxee d'une manière boo xam ne ku nekk ak ni nga koy gisee.
Mais Boucher moom, sénégalais yi dañ koy daal di ñaaw, dañuy ñaawlu ay actam, ay waxam vis-à-vis de si carrière Sidi Diop. Est-ce que des fois ni muy waxee waat du utal Sidi Diop ay noonu?
Déedéet, non, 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 moom lañ, moom mooy wutal ay noon boppam, te Boucher faalewul kenn. Wax na ko, Boucher boppam la faale. Bu dee ay commentaire, ay insulte, Boucher il passe inaperçu. Sidi, li avantage am jamono ji, moom du tontu, du wax, dafay concentré wu ci.
Maanaam loolu ngeen ko conseillé?
Mais bien sûr, du ñu yónni kenn kuy wax. Sidi du wax, toujours day concentré wu ci tournée yu am importance yi mu nekk, nga xam ne date yëpp jël na ko, ñuy préparer Zénith, Bercy. Ñun.
Sidi day dem Bercy?
Incha Allah.
Xanaa loolu exclusivité la?
Non, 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 lu réel la. Ñu ngi ci projet boobu. Yàlla baax na daal, ñu ngi ci projet boobu.
Don Diego, yow dafa mel ni temps yi da nga bokk ci staff Subatel, ah?
Ben ouais, pourquoi pas, parce que bu yàgg la woon staff bi Subatel, yàgg naa di liggéey ak ñoom ci sama liggéey bopp boo xam ni maa koy def, ndax jëmm jafa nekk Matar Diop, parce que Matar jàppale na ku nekk. Donc bu ma ñëwee pour dooleel ko, dama def sama warugar, parce que ñoo bokk Tëngéej, te man je suis fier d'être Rufisquois, et puis ñoo bokk deru lebu gi, man lebu laa. Donc ñi may jàppale, je préfère léegi retourner concentré wu ci label bu mag boobu di Subatel, continuer ci pour de bon.
Léegi yaa ngi label Subatel, da nga ci fas yéene continuer pour de bon. Mais Don Diego, dama la bëggoon laaj, da nga am problème ak Wally, da nga am problème ak waa Faramaren, wala da nga am problème ak waa Ramdan?
Non, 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 non. Bu mu Wally, je l'aime bien, bu ma ko gisee naa ko nuyu. Faramaren ñoom ñëpp bu mu ci gis naa la nuyu. Mais c'est-à-dire dëgg moo neexul, xam nga, c'est pas que maa ngi ci camp bale dama leen di sànni xeer, déedéet. Damay wax li ma war a wax man. Ku nekk yow na nga ko gisee, nga gisee ko noonu. Mais man li ma war a wax, ñoom bu ñu weetee dinañ xam ne Don Diego li mu wax dëgg la.
Te man du ma wax di ci delluwaat. Wax naa, ñëpp xam nañ ni Don Diego wax na ba ñuy xalaat ni dama am problème ak waa Ramdan wala ak Wally wala awma problème ak moom. Awma benn problème ak moom, mais man maa jël sama initiative bopp, jóg pour jàppale Sidi Diop, jóg pour jàppale label bu mag boobu.
Tey yaa ngi firndeel ne ni sa problème, amoo problème ak Wally, parce que gis nañ la keroog Vogue, ah, ñu ngi lay seen, gis nañu image yi. Kon loolu rek firndeel ne ni yaak Wally amoo leen problème. Mais ba tey dañuy des ci actualité. Ndiab dem na Faramareen, Ndiab Subatel dañ kaa dàq, Ndiab Sidi Diop da kaa bloqué. Lan jàngat nga ci mën a amal?
Bon, là loolu sama jàngat bu gàtt mooy seen affaire la, ñoom la concerné.
Léegi yaa ngi biir Subatel.
Mais waaw, mais du ma wax ci wax boo xam ni fekkewu ma ñoom bañ koy nasak ba mu koy bloqué ba mu koy, parce que xaw ma lu xew, man xaw ma lu xew. D'accord, dem na, mais awuma ci benn information. Sidi waxuma dara, Matar waxuma dara, les intéressés waxuñu ma dara, donc awuma droit di ci wax, franchement.
Mais tey sénégalais ñu ngi ne Wally dafay récupérer ay waa staff si Subatel, dafay récupérer ay fecckatu Sidi Diop. Gis nañ fi Ndeye Ndiaye Banaya, gis nañ fi Ndiab. Tey moom ñu ngi ne rejoindre na Faramareen, ñii ñu ngi ne rejoindre Faramareen ak Wally Seck keroog teraanga bi nga xam ne defal na ko Vogue, Faramareen yëpp defal ko teraanga.
Très bien, il le mérite parce que mën na liggéeyam, njàpp mën na li muy def. Loolu bu amee parce que label bi Subatel mi ngi liggéey, Sidi Diop mi ngi liggéey ba ñu ngi recruter ay nitam, donc mi ngi liggéey. Attends, allo be oui.
Waaw, fa jeegoy woote noonu lii def.
Ñu ngi nii ma teye kañ silence la nekk.
Doon jéego rek ko sañ a def en pleine émission, madame di woote mu wuyu ko.
Wooguma ñële, may xaar am crédit, connexion rek laa am. Radisson connexion bi day dem. Ah, jekki jotuma ko, mais envoyé naa ko message, xam naa il va m'appeler, dina ma woo, naa ci gën a insister. Waaw, xaaral connexion bi ñëw. Non, day ñëw di dem be. Waa coupel ma xool bu ñëwee ma envoyé la ko. Ah oui, ok.
Waaw, kon chers internautes, ni ngeen ko gisee, lii moom la milliardaire saoudien rek moo ko sañaa.
Voilà, parce que c'est ma femme, j'aime ma femme, damay dagg li ma doon def, wuyu ko fa. Jigéen ju mën góor la, jàmbaar la.
Bu baax a baax. Ba tey ñu revenir rek ci situation bi nga xam ne Ndiab dem na Faramareen.
Voilà, bu demee dafa war a dem. Donc éléments yi ñu am baax nañu, éléments yi ñu am muy Subatel, artiste groupe Sidi Diop bi qualifié nañu, parce que ku ñu sélectionné rek fekk na qualifié nga. Bon, alhamdulilah, loolu lañ doon ñaan Yàlla. Donc Sidi na gën a góorgóorlu, recruter waat ñu mel noonu, parce que am na vision bu.
Mais est-ce que Sidi dina mën a amaat ku mel ni Ndeye Ndiaye wala Ndiab?
Ah bien, bien sûr, gisoon nañ fi ñoom Papa Ndiaye Thioub, gisoon nañ fi ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Boy, dinañ gisaat ñeneen ñoo xam ni bientôt ci scène bi dañuy fàtte ñële.
Mais temps yi Ndeye Ndiaye mu ngi yëngal de.
Waa, dafa yàgg yëngal nag, nay yëngal rek, dafa yàgg yëngal.
Kon cela prouve que Ndiab dem, Ndiab nekkatul Subatel.
Waay, bon, waay, ci média yi laa koy dégg rek, mais fekkuma ko fa nag. Yi may dem yëpp fekkuma ko fa waaye.
Kon doon jéego, loolu am na solo. Mais ba tey ci actualité la ñuy des. Tey gis nañu Mbathio Bijou Ngoné, ah, coow li bari na. Mbathio nee na Bijou daf ko amel 1 million. Ah, Bijou gi dégguñu Bijou wax boobu ba tey. Est-ce que Mbathio lu mu def wax na kaa def?
Man nag dégg naa Babacar doon interviewé Mbathio, dégguma version Bijou. Bu defee loolu muy xaalisam, am na ci droit parce que xaalisam la. Bu defee loolu te du xaalisam, ñu tegoon ay conditions, kon juum na. Kon condition yooyu ñu teg nañ ko respecté, appliqué ko. Bu ñu demee ba dem ci yoon, yoon dina leen àtte. Dans la semaine dinañ ci am information.
Est-ce que waroon na am yoon digga, vu que ni ñu ngi wax Bijou Ngoné dafa yàgg jàppale Mbathio? Mbathio am na fi ay problème, ñëpp xam nañ problème ya nga xamoon amoon na ko fi. Bijou a toujours été à ses côtés. Noonu nan nga koy jàngatee?
Mais man problème Mbathio yi joué naa ci, jàppale naa ko ak suma jabar, parce que Mbathio nit ku baax la, Bijou tamit nit ku baax la, jàppale na ku nekk. Ma koy félicité ci entreprise am boobu mu yore, di rafetlu liggéeyam. Seytaane dafa bari doole, seytaane fu mu xajul rek lay dugg. Man xam naa ci dara parce que nekk naa ci showbiz bi pendant 22 ans, 23 ans. Xam naa nit et que nekk ci audiovisuel 13 ans ci télé. Donc xam naa nit ku baax, xam naa nit ku bon, xam naa nit ku yéene nit, xam naa nit ku yéenewul nit, xam naa nit ku tabe, xam naa nit ku tabewul, xam naa nit kuy wanewu, xam naa nit ku mënul wanewu. Donc xam naa nit. Donc Bijou bu loolu amee te Bijou déggaguma version, Mbathio rek laa dégg version, comme dama naan Bijou bu ko amalee xaalis na ko ko fay, na ko jox xaalisam.
Kon Bijou su ko amelee xaalis na ko ko fay, mais lépp ci contrat la. Mais tey Mbathio, maa ngi dégg mu naan ci benn interview moom dafa woote 2STV parce que contrat confrontation amul fay, te Bijou daf ko ne li nga ñëwoon confrontation ci la bokk.
Xam nga man maa ngi Leeral TV, boo tuddee télé boobu duma ci wax, je bloque, duma ci wax parce que je suis désolé. Leral TV laa nekk léegi, Leral TV laay wax. Je suis désolé, le milliardaire est désolé.
Mais donc da ngay gis ni showbiz dafa am solo, mais est-ce que nit dina invité nit? Yow yàgg nga ci télé, yàgg nañ la gis ci média yi, macha Allah, yàlla na gën a continuer. Mais est-ce que waa amin amin, Yàlla mën na ko te Yàlla mën na ko def, incha Allah. Tey est-ce que yow mos nga invité nit mu lay jox xaalis?
Man parfois ñu yéene ma jox ma xaalis, parfois duñ ma jox xaalis. Ku ci am xel nag ak promotion kenn mënu ko fay. Boo tourné ba pare war nga yëkkati loo xam ni dinañ ko partager, muy geste bu nice wala geste bu noble.
Est-ce que Bijou nekk foofu la sukkandiku mu ne Mbathio benn partie bi ci invitation confrontation la bokk?
Bon, je sais pas. Bijou nag, elle est très intelligente, macha Allah, nante la, mais xëy na tamit bu demee noonu moom la concerné parce que déggaguma version am, franchement.
Instant bi ñëpp version Bijou Ngoné la ñuy xaar. Ñëpp version Bijou Ngoné, muy site internet yi, muy sénégalais yi, ñëpp.
Je pense que Bijou du wax de, dañ koy waxal parce que Bijou PDG la, PDG Bijou Jagana, Bijou Pata moom sama sister la, je l'aime bien.
Waaw, Bijou moom nitu ñi ñi la, macha Allah. Mais démb donc da ngaa xabtalu, démb dañ la gis ci kaw scène bi.
Yaa ngi
waaw, da ngaa excité wu. Waa lan moo xewoon, lan la? Loo ressentir au fait?
Dama kontaan ci boy bi li mu joué démb dafa neex te Sidi dafa mën a way. Sidi yëngal na ma te Sidi dina yëngal keneen ku dul man parce que Sidi Diop dafa mën a way. Orchestre bi dañu professionnel, orchestre bi dañu mën a jouer. Man daal, le reste de ma vie, je concentre, damay concentré wu ci Subatel, concentré wu ci boy bi, dooleel ko parce que commentaire yi gis naa ko, on m'a appelé partout. Lay ananas de passage, maa ngi koy nuyu.
Waaw, kooku sama père.
Waaye mi ngi fii naa envoyé na ma vraiment audio, apprécier démb sama prestation et que gars yi dañ ma doon xaaree ma ñëw ñi, mais ma ñëw d'une manière professionnelle.
Même sans ça, même si sa interview bi maa ngi gis un Don Diego lucide, professionnel et tout. Lan moo waral loolu?
Léegi damay calculer samay doom màgg nañu te tout le temps dañu may tere, même sama jabax may def sortie parce que dama daan def sortie yu agressif di xeexal nit. Léegi man sama bopp laay xeexal. Fexe naa ba àdduna ñëpp xam nañ ma. Don Diego moo def entretien ak Diaspora 221. Dinañ déglu Don Diego lu mu wax en matière ci showbiz bi ak ci actualité. Actuellement moom showbiz bi salte na, bouché na parce que am na ñoo xam ne bokkuñu ci dugg ci di ko perturber, mais ñun bu dee ñun ak ñun ak ñun rek, franchement duñu perturber.
Kon tey dafa mel ni Sidi Diop mu ngi ci tànk Wally.
Exactement, ci tànku Youssou Ndour wala Pape Diouf.
Mais foofu kawe na de.
Waaw, parce que il ose. Man bu ma ñëwee rek dama naan ko del oser, na dépassé génération am ak ñi koy ba doomoo ni seen doom la. Moom nee na benn baay la am, Omar Diop mooy baayam. Effectivement, il a raison, benn baay la am, baayam mi ngi këram, moo ko ngente, moo ko tuddee. Léegi Sidi mi ngi innové, day xalaat am disque d'or, day xalaat dem de loin.
Yàlla mën na lu ne. Mais Don Diego, ba nga déggee ba Wally ne njaab mag mag sa patron, yaag sa patron yëpp may seen baay, loolu lu mu la def, ban effet la la def?
Defuma dara, defuma dara, je passe inaperçu. Wa xalaatam la wax, waxam la wax. Après boy bi gën tontu d'une manière très polie, très correcte, parce que il a raison. Sidi dafa yor entreprise comme Wally ni mu yore.
Est-ce que Wally war naa wax loolu?
Waaw, bu ko neexee war na ko wax kañ.
Ah, loolu nga yaakaar?
Waaw, bu ko neexee wax lu ko neex parce que Wally xelam dal na. Wally no stress, bu ko neexee wax lu ko neex, mais après dañ koy tontu lu ko lu ñu neex, voilà.
Mais donc ci biir loolu, parce que boobu ba tey polémique bi bari na trop, ku ci nekk sa entourage mu ngi génn. Xam nga entourage Wally mu ngi génn, entourage Sidi Diop mu ngi génn, wax yi wax bu la ci gën a ñaaw rek. Est-ce que jar na ko? Est-ce que showbiz jar na ko?
Très bien, jaru ko, jaratu ko, parce que ñiy génn ñëpp, je pense que kenn yónniwu leen, ñoo génn parce que dañu bëgg kii artiste bi.
Loolu des fois lu jaral leeral.
Voilà, lu jaral dénoncer la. Man bu ma génnee d'une manière professionnelle, dama war a génn, tu vois, parce que maa ngi liggéey ak Subatel. Ñeneen ñi nga xam ni gis nañ Youssou Dieng génn na, nee na ñi bokkuñu Raam Daan, Diw ak diw ak diw ak diw ba ñu gis ci seen bopp. Tey ku bëgg Faramareen da ngay dem rek yor sa làmmiñ di ratatati rek, di ratatati.
Wax jooju ko moom.
Mais ñu, je sais pas, man xaw ma ku ko moom, ku ko bëgg moom rek naka moom. Léegi dootuma agressé, waaye milliardaire dootul agressé, mais saa yi ma waxee la may wax, ka may waxal dina xam ni moom laay waxal, parce que ba mu fa ñëwee ba léegi borom bakkan yi Faramareen dafa débordé.
Ah, borom bakkan yi kat, ñëpp xam nañ ne Omaro la, ndax moo ne woon benn bakkan la dese, Wally Seck la ko jox.
Je m'en fiche, man de sama bakkan sama jabar laa ko jox.
Ah bon?
Ben ouais, foofu moom fa laa seere man.
Waaw, loolu doo am nga ci droit bu baax a baax. Mais ci biir loolu rek, tey soo ma doon wax milieu showbiz bi, yow yàgg nga ci, macha Allah, kon ni ma ko waxee sànq, tey noo ko gisee, man jàngat nga ci am, côté positif que côté négatif? Tey soo doon balancer, ban moo ci ëpp?
Li ci ëpp mooy côté positif bi, parce que boo xamee sa bopp, xam ni yow yaa ngi ci yoon boo xam ni da nga bëgg a yootu ji la ngay yootu pour jot ko, da ngay avancer rek, da ngay avancer rek. Ñun parfois ñu regretter li si suñu ginnaaw, parce que ñun on a vécu, def nañu lépp, man personnellement def naa lépp. Donc bu ma demee ba ñu damay concentré wu ci label Subatel le reste de ma vie, ci kàttanu Yàlla, tournée européen yëpp may dem di def présentation yi, chaque concert ma ñëw, chaque soirée ma ñëw, donc participer ak équipe bi. Donc dama gis ni loolu mooy li ñu war a def pour avancer. Ñaanatuma Yàlla ñuy tontunte wala di defante, parce que suma patron, suma PDG daf ma ko tere, te du ma topp seen bëgg-bëgg ba wax lu ma warul a wax. Franchement, man daal li may conseil mooy bañu ma kenn, ñëpp laa bëgg, mais bu ma waree wax dëgg damay wax dëgg.
Wally su la woowaatoon di nga ñëw?
Non, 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 du ma ñëw parce que signé naa fee ba pare, le coup est déjà parti. Ñama woo ñu teg ko di ko waxal ak di ko indil ay problème, na féeteeg ñoom.
Mais ñan ñoo koy andil problème?
Waaye borom
Parce que fan yi dafa mel ni Faramareen daa pëcc xool, ñan ñoo koy andil problème?
Maa ngi lancé benn, maa ngi dénoncé Amady Badiane du sàcc. Amady Badiane n'est pas un voleur. Amady Badiane man xam naa ko, man maa départ andoo woon ak ñoom. Amady, je le connais. Amady bu jëlewul ñëw jox Wally du ko sàcc, lu mu soxlaw laaj ko ñu jox ko ko. Donc ñu ngi yàq der di créer ay création yoo xam ni baaxul ci deram. Amady dafa am jabar, am doom, te man ñaawlu naa ko trop, te gisuma kenn ku génn intervenir wax ci groupe boobu. Ramdan dañu waroon génn bu ñu laalee Wally ñu génn.
Amady ñaawlu na ko sax.
Mais moom warul woon génn, ñun ñoo ko war a ñaawlu, parce que ñi ko xam ñoo war a génn ni Amady du sàcc. Amady n'est pas un voleur, waaw, franchement.
Don Diego nag, li ngay def ni mooy showbiz dëgg nag, ah, côté positif, parce que yaa ngi toog am yaa ngi seddal la nga xam ne moom nga xam ci Amady Badiane, parce que nekkoo
ñoom peut-être ñu def man noonu, man aw ma noonu, ñëpp laa bëgg. Wax naa ko, ku def lu baax ma wax ko, ku def lu bon ma wax ko. Amady bu doon sàcc man la tojomaan la, mooy toje boy bi, day yokku su boy bi rek. Comme ni ma nee boy bi, ñi ko jege entourage am baaxul, duñ ko wax dëgg, mais ñoom ñoo xam nañu dem réfléchiraat, xoolaat seen entourage. Mais man
Est-ce que nekkul Wally benn instant waa day toog rek di observer, di déglu, à la fin moom il va prendre ses décisions?
Ben waaw, mais tamit mu gaaw jël ko, parce que fan si ñu ngi koy mere, ah, ñi ko jege ñu ngi koy mere, parce que waruñu ko mere, mais ñu ngi koy mere parce que ñu ngi koy yàqal. Et que booy xool showbiz bi, concurrence bu demee am ñu lay yàqal yow, ñun looloo ñuy gënal nga yàqule, ñun ñu avancé. Mais man dama koy ñaanal mu avancé, mu xoolaat boppam, xoolaat entourage am, c'est important.
Macha Allah, na xoolaat entourage am, loolu am na solo. Mais Don Diego, duñu dem te duma wax sa relation ak Matar Diop, parce que depuis début de l'émission yaa ngi wax Matar Diop Subatel bi, Matar Diop Subatel. Ban relation bu particulière nga am ak moom?
Moo ma jëkk yóbbu Europe. Bi may yóbbu dañ ko doon wax damay daw, ma dem ñëwaat, demaat ñëwaat, demaat ñëwaat, ba léegi alhamdulilah, ba nii nii mu war a dugalaatal pour ñu préparer voyage bi. Matar dafa nekk nit ku sincère, dafa nekk nit ku baax, dafa nekk nit ku social, dafa nekk nit ku am ay relation. Carte de visite am baax na, costume am baax na, parce que Matar dafa neex a bëgg, parce que il est solidaire. Man li ma koy souhaiter mooy mu gudd fan, am wér gi yaram, continuer ay projet.
Souvent damay dégg Sénégalais di ne Matar Diop dafa bañ Wally Seck, Matar Diop dafa soxor, Matar Diop Subatel lii ak Matar Diop des choses très négatives. Te à chaque fois man su ma gisee nit day wax quelque chose boo xam ne dafa positif ci moom, lan moo waral Sénégalais yi di ko xoolee bët boobu?
Dañ ko jegewul rek. Matar ku ko jege xam jikkoom, xam valeur am, ba pare chance bi mu am këram, ku fa dugg lekk, su jo fu mu nekk moom, ku fa nekk lekk, moom mën na joxe ñam te Yàlla bëgg na loolu. Matar da nga naan vraiment restaurant la yor ci biir këram, ku xiif këram ngay dem. Artistes yëpp ñëpp ay night time lañ fay dem di ko seet, ñëpp a koy seet. Donc kooku nit ku baax la, te moom day recevoir.
Voilà, nit ñi nga xam ne duñu recevoir, boo ñëwee doo leen gis, ñooñu la ñu war a dénoncer. Mais Matar nit ku baax la, man xam naa ko. Bu bonoon man leen moolul, mais baax na.
Macha Allah, Don Diego, ñu ngi lay remercier. Ñu ngi ci fin émission bi. Ban conseil nga mën a jox xale yi, influenceurs yi nga xam ne dañuy jóg pour, comme la wax nga ko sànq, kenn yónniwu leen? Ban conseil nga leen di jox, yow mi nga xam ne tey yaa leen jiitu ci showbiz?
Conseil bi ma leen di jox mooy ñu régler, yam seen place tey. Ku dugg mag moo yëngal dëxin xam ñoom ne non, nañu régler tey, parce que showbiz bi, réseaux sociaux yi moomuñu ko. Ñi ko moom mooy ñi ko war a wax, di ko waxtaane, di ko waxee. Man j'ai vécu ci showbiz bi, ku ma ni la baax na, baax na, baaxul, baaxul. Te ñeme naa. Man bu ma taxawee ni Don Diego milliardaire la, parce que milliardaire la ci brain. Te man dama yeew, maa gën a intelligent kuy intelligent, je passe inaperçu. Mais showbiz bi, ñi ciy wax nañu tëj seen gat, nañu noppi. Ñi ci war a wax, wax ci réseaux sociaux yi. Ku génn di ratatati, di yàqal ka nga xam ni moom ngay défendre, mën nga défendre sa manière à une manière boo xam ni c'est positif.
Mais bu ànd ak yar ak teggin.
Yar, voilà. Mais man ku ma commentaire du ma ko xool, mais man ku ma woo wax ma li nga ma war a wax, wala nga génn wax ci man loo xam ni teguwul, dootoo ko defati, parce que dama xam nag, dama xam te dama xam te dinaa la tontu ba pare, tontu sa patron, tontu sa ndey, tontu sa baay. May ñaanal nag Diaspora 221.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Di wax ni Babs maa ngi ñëw Londres bu càcci.
Allez, ñu ngi lay jaajëfal.